Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Bi ñu jot mooy que dañu ko daal di information bi nga xam ne mujj nañ ko jot tout à l'heure mooy que dañoo renvoyé li nga xamante ni mooy audition ba mercredi.
Waaw,
Donc certainement dañuy daal di taxawaat fii nga xamante ni mooy ci palais de justice bu Guédiawaye Pikine mercredi, incha Allahu rabbi. Donc ñoom ñi nga xamante ni iwoon nañ fi ñaar ñi ñu xam di Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo, mercredi la ñuy fas yéene jàkkaarloo waat ak ki nga xam ne moo leen di laaj ngir ñu mën daal di wéyal li nga xam ne mooy mbir. Donc information boobu mooy li nga xam ne moo wàcc tout à l'heure.
Ayca tonton, jërëjëf bu baax, jërëjëf bu baax. Grand, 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 merci beaucoup, merci beaucoup. Jërëjëf. Baax naa ko. Ayca tonton, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga présenté wu d'abord.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Waaw, avancé, avancé, baax na, waaw.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di nuyu journaliste yi daje yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di vraiment naqarlu lii ndax dafa nekk situation, waaw, dafa nekk feebar bu nga xam ni ci ñëpp la dal quoi. Ndax réew moo xamante ni tabarakallahu ay jullit 95% yëpp ay jullit lañu. Ñu doon ay taalibe maam Borom Touba, ay taalibe Cheikh Sidi Hadji Malick, ay taalibe maam Limamou Laye, Baye Niass. Mu nekk réew moo xam ne réewu teraanga la ñu xam ak diine ak ngor. Daf valeurs yi nag, pour man dama yaakaar ni valeurs yi ñooy ñibbi, ñooy dellu fa ñu jóge woon quoi. Ndax tey ji yow ay doomu aadama yoo xam nga am ñoom ci ñoom yaakaar, ñuy présenté wu ci anam bu nekk, di présenté bu rafet. Tey nga xëy lii ñu la koy wax naan la lii dafa am lu ñuy wax ay yu doy waar yoo xam ne kenn mënu ko tudd sax ci làmmiñ quoi. Waaw, yéeme na trop. Man nag wóoruma ba xam lu am la wala lu amul la.
Waaw, dañuy gëstu rek.
Dañuy gëstu rek quoi. Mais su dee lu am la, dañoo war a taxawaat, jëlaat suñuy jumtukaay, xoolaat, am taxawaat ci réew mi daal, jàngat ko, organiser ko ba mu jaar yoon quoi. Waaw, gëstu ko, xool nit ñi, di vérifier lu bari quoi. Ndax adduna bi toll dafa nekk adduna bu yàqu quoi.
Mais père, léegi njaboot gi.
Yàqu na trop. Et puis njaboot gu ndaw gi ñu am ca ëllëg, xale yi ñoom ñooy magi ëllëg. Mais suñu dee yaakaaru ëllëg yi tey ñoo mel nii. Suñu ëllëg suñu demee ba doon ay imam, nekk ay responsable, nekk ay kilifa, ay mag, mais xanaa kon loolu mooy àdduna bu tukki la. Di ñaaw na trop, kenn mënu xam lan la quoi. Affaire bi metti na, ndax li tax metti bu metti mooy yow nga gis ay ñoo xamante ni dañuy présenté wu ci télé di wax, yow si wax sa yaram di daw, ñuy wax bu dee jamono bu mënti doon. Waaw, yaa xam weeru koor la wala ñuy wax quartier général yu doy waar yoo xam ne yow da ngay ñëw taxaw teewlu, boo naafilaa ba pare toog di déglu, sa xol di sedd. Mais xanaa koy bu koor gi ñëwaatee, xanaa kon lii kenn du dem télé di ko seetaan.
Ndax xaaral nga.
Waaw, yéeme na.
Pape Cheikh Diallo génn ci mbir mi. Ndax xaaral nga sonnoo moom Pape Cheikh Diallo mu nekk ci mbir mi?
Turam mu bokk ci.
Bokk.
Waaw, man de rafetlu ma ko masayoon moom du ci lu mel nii.
Du ko ci dégg.
Du ci bokk quoi, ndax xamul tax fi mu taxawee la quoi. Man damay gis vraiment dama man ku ma neex la quoi, ku ma bëgg la tamit. Mais nag affaire yooyu bugguma sax dugg tur bi, lu mel noonu kenn war ko négocier, du lu ñu négocier quoi. Ndax si bis boo ko négocier rek yat bi dalay dal. Maanaam l'islam xam yëpp, l'islam da nga génn ci l'islam. Attention de, ndax loolu diine rafetlu ko, ngor nanguwu ko, ndax ñun ay réewu jullit lañu, du dëgg. Kon nag dafa am loo xam ni bu ko sàng, bu ko rafetal, bu ko di ko jege sàmm, di ko sàng sutura, bu yat bi waree dal rek na dal. Dëgg la, waxuma ko nag non Cheikh Diallo wala keneen ak keneen ku mënti doon, ndax affaire bi du affaire Pape Cheikh Diallo, du affaire keneen ak keneen, affaire sénégalais la. Képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi nekk jullit, loolu waroo ko def.
Merci beaucoup père.
Waaw, waroo ko def. Diine nanguwu ko, ngor nanguwu ko. Maslaam nag diine nag kenn du ko maslaha. Li tax diine kenn du ko maslaha, kon bu doon diine dañ koy maslaha, bu julli bu yàqoo da nga koy, kon kenn du ko defar. La ma tax su julli yàqu ngay defaraat, ngay def ba'da salaam wala xabla salaam, mais kon diine kenn du ko maslaha. Amul sant, diine sant bokku ci, tur bokku ci. Mais xam nga lan lañ ci soxla? Melokaan di tubaab di wax réalité essentielle, te mooy xaqiqa. Loolu rek la ci soxla, soxlawu ci leneen. Lii daal kenn rafetlu ko. Bon, wax ji na bu guddee day mën nga ci wax loo xam ne sax du ci bokk quoi. Mais daal ñu ngi ñaan Yàlla ñu am taxawaay, état bi tamit jël ay taxawaayam, jël ay matuwaayam, ñu xoolaat dugaat ci roq-roqaan yëpp, Jéem ko raxas quoi, ba lépp daal dellu fi mu nekkoon. Maa ngi nuyu ñëpp quoi, di sant ñëpp, barakallah, jërë ngeen jëf waay.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Yow da nga ñëw en tant que Sénégalais.
Avancé, avancé.
Situation bi, nan nga jàngatee situation bi?
Li ma jàngatee situation bi, mais dama naan auzu billahi mina seytaani rajim, yal nañu Yàlla musal ci seytaane. Comme réew mi Sénégal, ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Kon dañuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Bon, Sénégal bi ñu nekk nag, vraiment vraiment dëkku l'islam la. Bu dee li may dégg am na.
Waaw.
Maanaam képp ku naan yoon yoon amul ci dëkk bi.
Waaw.
Bis boo jàkkaarloo yoon nga xam ne lépp dëgg la. Mais dama naan gàcce ngaalaama suñu takk der yi.
Dëgg la.
Gàcce ngaalaama barke Seydina Mouhamed. Lépp lu waay di def, def ko ci yoonu siraatal mustaqima. Boo defee naka sudul noonu, barke Seydina Mouhamed, di nga toog da ngay am regret. Kon yal nañu Yàlla defal jàmm ci Sénégal, yal na Yàlla def jàmm ci àdduna bi. Lépp lu waay di def nag na doon lu leer. Lépp lu waay def, def ko ci yoonu siraatal mustaqima, parce que dëkk bi dëkk yoon la. Te fi may daaneele rek mooy réew mi, képp ku naan amul yoon, bis boo jàkkaarloog takk der yi nga xam ne lépp dëgg la.
Lan ngay xaar mercredi ci bisu àtte bi, parce que mercredi la ko renvoyé incha Allah.
Ah, liñ ciy xaar rek mooy dëkk bi am na yoon. Kon boog dañuy ñaan Yàlla rek, bu dee loo xamee ni maanaam dañ ko war a teg ci sart réew mi, wala dañ ko ciy teg. Amul may papay diw, amul may nijaay diw, amul may bàjjenu diw, fi yoonu fi dox. Kon Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla Yàlla def jàmm ci àdduna bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii laa amoon ci lu may wax. Merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal.
Daanaka bu nekkee jeex na, waaw, daanaka daal jeex na, waaw, jeex na,
Ay xale lañ, jarul ñuy wax Loo xamante ni donc li nga xamante ni moom la ñu pour tëj
waaw. Fadi, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Pour ñu Alors Fadi, li nga xamante ni
Grand, grand. Donc comme ni ko suñu naataangoo bi ñu bëri def ko relayer actuellement ci réseau social bi, daanaka procureur bi déglu na leen ba noppi. Léegi nag xam naa ni àtte bi dañ koy daal di renvoyer ba mercredi. Mais kon tey buñ ko renvoyé, li ma njort mooy peut-être que moom procureur jël na taawam daal di déglu kenn ku nekk, mooy les 12 présumés, à savoir Pape Cheikh Diallo, ki nga xamante ni moom mooy Djibi Dramé, ak ki nga xam ne moom mooy le banquier, ak yeneen personnes yi nga xamante ni ñoo leen doon ci leen dugg ci bile dossier. Léegi nag mercredi bi di ñëw, ñu bëri ñu ngi jàpp ni mën naa am juge daal di dogal. Bu fàttali leen ni bu fekkee juge dafay dogal, dafay sukkandiku ci li nga xamante moom la yoon loi bi ci daal di wax ci li nga xamante moom mooy kuy wàll li nga xam moom mooy feebaru sida tanga te kii tanga tey ko. Lu mu métti métti métti, loi bi di nga teg lu mat 5 at ci kaso bi. Léegi nag 5 at yooyu nag, bu fekkee ni yoon da ko daal di appliqué ci kaw ñi nga xamante ni dañoo bokk ci sept wala huit personnes yi am feebaru sida bi ba pare di ko wàllante. Donc en tout cas bu fekk see dafa fekk ni Pape Cheikh Diallo wala Djibi Dramé dafa am feebaru sida bi, te nga xam ni ñoom tamit dañ ko doon wàllante volontairement, yoon tamit dina appliqué wu ci seen kaw. Yoon dina appliqué wu ci seen kaw. Te information bi sax yow sax yaa ngi ko daal di xamal, muy renvoi ko ba mercredi incha Allah. Donc mercredi on sera encore là pour daal di jox Sénégalais yi li nga xam ne moom mooy li xew ci bile dossier.
Absolument Daouda, je pense que wax ngeen ko déjà, vous avez déjà dessiné les contours de l'affaire. Li ñu fi indi du dara rek lu dul 12 personnes yoo xam ne interpellé nañ dans le cadre d'un réseau boo xamante ni pour acte contre nature d'abord, waaye aussi transmission volontaire de li nga xam ne mooy VIH sida. Loolu mooy li nga xamante ni moo leen fi indi. Ñaar ñi ci gën a lim nag mooy Djibi Dramé ak Pape Cheikh Diallo, ñoom ñi nga xam ne tey jàkkaarloo nañu ak ki nga xam ne mooy le procureur. Ba ñu jàkkaarloo ak ñoom i tamit wax nag ñoom la mu war a wax ak ñoom ci njëlbeen ba. Xam naa fekk ci kanam tuuti nañ jot li nga xam ne mooy PV d'enquête ba. Waaye fii ak loolu lañ ca mën a jàpp mooy gannaaw ba mu leen dégloo itam, renvoyé na ko ba mercredi. Mercredi incha Allah la ñuy ñëwaat, ñu taxawaat pour ñu mën a leeral ndaxam dañu leen di yóbbu ñu continuer li nga xam ne mooy mbir wala boog enquête bi peut-être dina am lu muy jur ci biir. Ndax bu ñu fàtte ni ci 12 yooyu noonu, huit ñoo ci def test séropositif ci li nga xam ne mooy wàllum sida. Ñaar ñi dañu ne ñoom seen test dafa séronégatif, ñeneen ñaar yi ba tey ñu ngi xam ndax am naam amul. Xëy na loolu moo waral procureur daal di ne na dañ nañu bàyyi ba feeg mercredi pour que ñu am lépp li nga xamante ni mooy yooyu les tests ngir ñu mën a xam dëggantaan ce qui s'est réellement passé. Waaye li ñu mën a jàpp ci mbir mi rek mooy li nga xam ne wax ngeen ko tout à l'heure. Je pense que risque bi nga xam ne sénégalais ñu ngi ko ci encourir d'abord mooy propagation li nga xam ne mooy agenda LGBT, Waaye itamit li nga xam ne mooy VIH sida. Te je pense que ñaar yëpp bu mu ci mënti doon, Sénégal nangu ko, Sénégal xaaru ko. Moo waral nga xam li nga xam ne tey jii nii mooy en tout cas procureur de la République daal di renvoyer li nga xam ne mooy l'affaire ngir su ko defee mercredi incha Allah ñu daal ci mën am lu leer. Donc loolu mooy li nga xam ne en tout cas de manière résumée daal dina fi am. Ñu amoon mbégte loolu en tout cas ànd ci ak yéen.
Merci beaucoup.
Ngir ñu taataan lépp li nga xam ne mu fi daal di xew. Xam naa rek ñu joxante dig daje mercredi incha Allah.
Jaajëf. Mercredi, waaw, jaajëf.
Ñu àndaat ci li nga xam ne mooy mbir mi. Plus d'information ñu ànd ci. Kontaan naa ci yéen.
Merci bien, jaajëf.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.